Mu mel ni moom dafa wax ne amul fi benn urgence boo nga xamante ni si tax nañu war a adopter li nga xam ne moo nekk une nouvelle constitution sans un consensus national préalable et un dialogue inclusif. Moom lii fi la taxaw, faaw ñu def consensus national pare def li nga xamante ni moo nekk benn dialogue boo xamante ni si ñëpp ci bokk. Moom dafa jàpp ni actuellement li nga xamante ni moom moo nekk urgence amu fi pour la révision de la constitution. Moo waral boobu léegi ñu bokk bi Pastef di ko attaqué ak di ko daggal ay mbir yoo xamante ni si vraiment man bokk rafetlu ma ko ci li nga moo nekk une grande démocratie comme le Sénégal, nga xam ne liberté d'expression am na fi, ku ci nekk war ngaa mën a wax sa xalaat. Capitaine Touré, xëy na lu ko dal yëpp boo défendre Pastef boo bokk yóbbu na ko ñu fal ko tey mu daal di nekk fi nga xamante ne moo nekk ASP. Tey jii xëy na mu amaat beneen posture, jàpp ni ñoom yoon bi ñu jël baaxul, mu dénoncé ko, moo waral ñu di ko attaqué. Pourquoi vouloir attaquer les gens parce que bokkuñu li nga xamante ne si moom moo nekk ay xalaat?
Xam nga, Seydina Omar Touré maag moom bokkuñu parti. Mais témoignage bi ma def sànq si Abdoul Mbow rek laay def si moom. Damay regretter lii di xew te ñu koy teg ci ndoddam, di ko def, di ko wax. Ndax bu ñu fàttalikoo tuuti rek, gis nga degré wu saaga yi fi mu toll, degré wu xas yi fi mu toll. Foo ko natt, xam nga weesu na ko fi mu ne nii.
Weesu na ko am.
Foofu la degré tagg yi tolloon ci Seydina Omar Touré mii ñu koy wax capitaine Touré. Xaj bu nekk boroom xaj bi lay nirool, xaaj bu nekk beneen xaaj bi lay nirool. Parti bi mu nekk, buñ la solalee caaya rek, mbabal laa ngi lay xaar.
Waaw, loolu de moom sax.
Gis nga tagg yi fu ne tolloon na fa. Képp ku xam capitaine Touré, taggi Pastef yi moo tax ñu xam ko. Un capitaine digne de son appellation. Un capitaine de principe. Un capitaine qui a osé dire non. Un capitaine qui a préféré ñu limogé ko pour mu défendre les intérêts supérieurs de la nation. Lii ma lay wax yépp, xam nga fu mu jógee? Ci ñoom.
Ñu koy daggal tey.
Ñooñu tey ñoo jëlaat wax yooyu ñu ko doon wax noonu, jël li gën a ñaaw di ko teg. Ndax lan? Ndax il a choisi la République. Il n'a pas choisi un chef, il n'a pas choisi un guide, il a choisi ce qu'il avait choisi. Ñoom bi ñu koy tagg mooy la République. Il est resté constant dans sa démarche républicaine. Cette constance là, lorsque ça a arrangé ce parti là, ñu tagg ko. Aujourd'hui, cette constance dérange ce parti là, ñu saaga ko. Suba, cette même constance républicaine su leen arrangé waatee, ñu taggaat ko. Man may wax Sénégalais yi: restez constant et cohérent. République, ku dem fi nga koy bàyyi, ku ñëw fi nga koy fekk. Ñun, nous avons choisi la République. Ma koy masawu te xam naa ni sax lii tàmm na ko, xam na fi muy jaar.
Moom Àjjuma sax actuellement gars yi dañ leen di ñaanal rek.
Te yaakaaruma ni ragal na. Donc li muy wax gëm na ko, dina ko dox, dina ko continuer te du mujj fenn.
Ah ouais, d'accord. Alors, mais justement, landerneau politique fi mu actuellement, depuis que Pastef accédé ci li nga xamante moo nekk la landerneau politique sénégalais bi mu commencé def politique ba léegi, dañoo nemmeeku benn animosité au lieu benn adversité politique. Ku ànd ak man yaa baax, boo àndut ak man baaxatoo. Déjà sax ñëpp la ñuy menacé, ba ci nous les journalistes épargné wuñu. Pourquoi animosité boobu noonu?
Waaw, xam nga, kenn ku nekk rek ak ni nga gisee politique. Xam nga, keroog seen leader daf leen dajale ñoom ñëpp ni leen: dem leen ngeen jàngi. Man ma jàpp ni rek nit moom boo defee ñoom 10 ans, 12 ans, bientôt 13 ans, xool ba xool nit ñi dañoo war a jàngi, c'est parce que gis nga ni ñoom dañoo war a jàngi. Xam nga madame, loo mënti gis da ngay jàng ak loo mënti jàng, mais nga jàng dara quoi. Jàng mooy tax a xam.
Xam mooy tax a xam de.
Te xam-xam ñaar la: bi nga yër ci ay téere xam ko, ak bi la Yàlla di mayal boppam. Bi mu lay mayal boppam, fu ko neex la koy jaarale, ci gént, ci sëriñ, ci xitma, ci pas-pas, ci lu ne. Waaye bi nga xam ni moom lañ xam ñun mooy bi ne ci téere. Téere bu mënt nekk baax na. Ñii nag duñu ay nitu téere, duñu jàng. Seen xam-xam ci politique 2024 la commencé. Xam nga, ku départ 2024 ak ku départ 1960 bokkul. Bi may commencé ak yow émission bi, 1959 laa départ ak yow di la wax li xewoon. Ñoom boo leen laajee li xewoon, dañ naan la lii xew nii mësul xew. Te ñi lay wax li xew mësta xew, mësuñoo xam li xew ci réew mi. Nooy xamee yow li xew ndax moo mësta xew wala mës naa xew, te yow xamoo woon li xewoon? Du nu gëstu ba pare ŋaamu. Foofu la nu toll ak Sénégalais yi. Moo tax lu ne ñeme nañ ko ñoom. Xam nga, boo xamee da ngay lucide, Xam nga, xam moo permettre ñun ñu wax li ñuy wax démb ci coalition ba pare, ci conférence ba pare, toog ni nee ma di déglu. Xam la lañ xam, dinañ téll télleeg seen loi bi, dajaloo ñëw jox ñu ko le président Bassirou Diomaye Faye, waxtu bu ko neex mu yóbbu ko référendum. Coow du jib te du mujj fenn. Donc ñoom ñooy dese coow li. Yaa ngi dégg wax ji?
Bu baax.
Coow lese teen ba ñi amul baaga ko waral. Loolu mooy dëgg. Ñun dañuy continuer dans notre constance et dans notre pragmatisme, nekk ci soxlay sénégalais yii mu wax, muy consensus national préalable et un dialogue inclusif. Amul urgence. L'urgence actuellement, vous le connaissez, je le connais, les Sénégalais le connaissent. L'urgence, xam nga mooy lan? Mooy génne sénégalais yi ci ndóol.
Tooxi doona gi ñu nekk métti na trop.
Loolu mooy tawféexu Sénégal, te loolu la président Bassirou Diomaye Faye waat, te ci loolu lay dox, te ci loolu lañ koy accompagner.
Alors quelques minutes, ah, ñu tënk ko ci tooxi doona gi mu ñu dugal, parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, moo ko wax caché ba ñu dugg ci, ba ñu surux ci kàmb gi, wax ñu dëkk bi ngi au quatrième sous-sol. FMI dem na booba léegi ñuy waxtaan, dara amut. Mais rapidement, la situation économique bi ñu nekk, bu ñu continuer nii ci xiiroo ngaaya bi am au sommet de l'État, est-ce que du indi benn instabilité politique ba tax ñi nga xamante ni moo nekk FMI, waxtaan bi ñu sumboon, ñu bañ ko daal di àggale? Rapidement et on termine l'émission.
Xam nga, guuta gi nga xam ne dugg nañ ci, jiitu nañu. Waaye itam gis nga, boo nekkee ci bateau wala ci gaal, pour simplifier, gaal gi bu nekkee ci ngelaw ba noppi manqué essence, du tee nga jël ku mën a dawal jox ko gaal gi.
Waaw, loolu daam na.
Ndax à tout moment essence mën naa ñëw. Waaye su ma lay misaal, Ousmane Sonko, bi ñu ko joxee gaal gi, mooy premier ministre, xam nga mooy commandant di dawal. Bi ñu ko joxee gaal gi, gaal gi amut essence. Ñun ñu dem di wuti essence. Avant ñoo ñëw, mu woo ñi ñuy jox essence, ni leen bu leen ñu jox essence. Yaa ngi dégg wax ji? Ni leen gis nga ñooñu, essence bi nga leen soxlawu ma ko man. Ñu ni ko fooy jëlee essence? Mu ni ñëw leen rek yéen.
Am naa ay pexe.
Am na ay pexe. Téye gaal gi, ngelaw li di wëlbati gaal gi, gaal gi di waaj a daanu. Yaa ngi dégg wax ji de? Ousmane Sonko nekk ci gaal gi di ngut nguti, di lëfër lëfëri, di ngut nguti, di lëfër lëfëri, di ngut nguti, xamatul fu mu jëmee gaal gi, amul essence. Mu ni léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir gaal gi, na ku nekk génne li nga yor. Mu yónni waat ñi mu yónni te ñu demoon waroon jëli essence gratuitement, parce que lépp négociation la. Am na looy joxe, am na lu ñu lay jox. Mu ne nañ génne ñun li ñu yor jox ko, mu dem jënd essence. Ñu génneet li ñu yor Jox ko.
jox ko.
Ña demoon di jënd essence, mu ni leen non, essence du priorité, def leen ko feneen ak feneen ak feneen. Moom laa la wax sànq ci kees gi mu yoroon di ci def lu ko neex. Ousmane Sonko ba muy wàcc gaal gi amuñu essence, devant la tempête, gaal gi demul, gaal gi dëkkut. Ousmane Sonko benn tànk gauche la teg ci gaal gi di waaj a wàcc rek, Sénégal commencé dox. Jour bi ñu ko dàkkee, xam nga wàccagul carrément, joxeegul sax dossier yi. Si la FMI woote daal di ñun dañuy ñëw ñu waxtaan. Donc benn tànk la teg de, balaa muy teg beneen tànk bi, gaal gi commencé. Nit ñi naan noo pexe commencé na. Ñu ni déetawaay, yeneen négociation am. Bassirou Diomaye Faye, le président de la République actuelle, ba mu demee Allemagne, ñu ni ko pexe am na. Dëkk yëpp naan ko pexe am na. Fi mu ne nii Sénégal dafa nekk di tànn ci pexe kan lay soqeekoo pour mën a génne réew mi ci góote gi mu nekk, parce que wàllum paiement yi trimestriel ñu ngi koy assuré. Li ñu war a def mooy fexe ba di fay normalement, ba pare di am lu ñu téye suñu poche pour mën a génne Sénégalais ci li ñu nekk actuellement. Pexe ngi am.
Mais est-ce que moom pexe mu ngi am, mais moom bu dee mu ngi téye fi mu téye, bëgg a dugal li.
Li mu nekk di def nii mooy gis nga ñiy indi essence, dañ koy dugal fu wóor. Comme ñu ngi koy waaj a indi, day taxaw yor benn tableau ci wetu gaal gi, nan leen bu leen ko fi dugal, man dinaa bënn gaal gi, gaal gi dinaa ko yàq. Loolu la nekk di def, parce que JOJ yi ñëpp a ngi ñuy xool, respecté ñu Sénégal, image am ñëpp respecté ñu. Muy indi li ñu tuddee ay polémique au cœur de la République, ba pare naan non, man li ma nekk def nii créé ma crise institutionnelle, di wax discours de paix, di jëf loo xamante ni day yàq réew mi. Donc moom ba mu nekkee ci gaal gi, yàq na ko, gaal gi demul dikkul. Ñu doon wuti essence, mu téye leen ba amuñu essence, mu teg benn tànkam, essence di ñëw, mu teg beneen bi, essence di waaj ñëw, mu génne tableau am nag teg ko, daal ni bu ngeen fi indee essence mat daaneel gaal gi. Gaal gi du daanu, benn nit a fii daanu. Bu gaal gi naree daanu, moom lay doon.
Merci beaucoup.
Nañ ñëw en tout cas ak yeneen jotaay mu gën a yaatoo. Docteur Amadou Wagne, c'était un plaisir vraiment ma dalal la. Di la remercier baax a baax, di remercier mbokk internet, et je vous rappelle que c'était votre émission Les grandes questions. Tey moo doon dalal ki nga xam ne moo nekk docteur Amadou Wagne, nekk porte-parole du parti Awalé, le parti de docteur Abdourahmane Diouf, l'actuel ministre de l'énergie, wax naa ko sànq, waaye tamit nekk membre task force communication coalition Diomaye Président. Alors docteur, merci beaucoup, ce fut un réel plaisir vraiment di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi.
Merci soxna.